أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم صل على محمد عبدك نبيك ورسولك النبي الأمي. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di leen ndokkeel ci weeru tedd wi ñu tàbbi, di weeru koor, shahru ramadan al mubarak. Di ñaan suñu boroom yombalal ñu lépp luñ ci jaamu, nangul ñu ko te jàppandil ñu ko. Di ko ñaan lim ci dige yépp mu defal ñu ci lu kawe sunu njort. Li ñuy tudde fay ci wolof, mu fay ko ci moom na mu toll. Di ñaan suñu boroom nii mu ñu tënkale seytaane, mu sax di ñu ko tënkal. Te li nga xam ni moo toll ci jamono ji di mbiru balaa bi, suñu boroom raxas ko ba mu set wecc, bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Kon tey ñu am yéene jëmale wax ci mbiru koor. Naa day tënku ci koor ci boppam mooy lan, kañ lay doon, du ñàkk lenn ci ay ngëneelam ak li ci warugar, maanaam sax li waral koor gi wér, ak lan mooy ay farataam, lenn ci ay sunnaam, lenn ci ay ngëneelam, lenn ci li nu sib ak ni nuy woore. Ba beneen jamono, incha Allah, ñu wéyal mbiru koor. Kon koor mooy terewu, maanaam xañ sa bopp loo xam ni dafa daganoon ci yow, lu mel ni lekk ak naan wala ànd ak sa soxna. Loolu ñu tere la ko ci diggante bëccëgu koor, mu dalee fajar ga ba timis di jot. Alxuraan guddi lay wax, waaye mooy timis gi, ndax ci la guddi gi di tàmbalee. Suñ boroom wax ni: yéen ñi nga xam ni yéen a gëm, farataal naa ci yéen koor ni ma ko farataale woon ci ñi leen jiitu, ngir na ngeen jële ci ragal Yàlla. Yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum alsiyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun. Bam ko waxee, moom moo ñu xamal yan bis la, muy ayyaaman maadudaat. Moo ñu waxalit bis yooyu yan la, mooy shahru ramadan alladi unzila fihi alquran. Nga xam ni kon koor gi tënku na ci kañ la, mu doon ci weeru ramadan, di juróom-ñeenteelu weer ci li ñuy wax atu wolof wala weeru wolof, te mooy weeru lislaam dale ci gàddaay ga. Diggante bi day doon fajar, mooy daanaka suba rek, lu ko jiitu tuuti, waaye nag jàpp gi dañuy taamu mu jiitu ko tuuti, ba timis di jot, maanaam bu jant sowee tuuti rek ñu daal di dog. Diggante boobu terew gi nga ci terew, loolu mooy di ñuy tudde koor. Ngëneel yi bari lool, dina ci doy rek li suñu boroom wax ci jaari ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wax ni jëfi doomu aadama yépp, doomu aadama moo ko moom ba mu des koor. Mu ne koor moom maa ko moom te maa koy fayal sama bopp. Suñ boroom nag lu mu fayal boppam moom fa la teraanga ak ngëneel ak njariñ mën a yem. Doy na it ci ni mu waxe ni am na ca àjjana bunt boo xam ni Rayaan la tudd, moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax, boo xam ni woorkat yi dong ñoo ci jaar yawmal qiyaama, keneen ku dul ñoom it du ca dugg. Su ko defee dañ naan ana ñe doon woor, woorkat yi, ñoom ñu daal di jóg, keneen ku dul ñoom it du jóg. Su ko defee ñoom bu ñu duggee ba pare ñu tëjaat bunt ba, keneen du ca jaar. Kon ngëneel yi yaatu na, waaye ñu Ci tënk rek ñu doyloo yooyu, jéema wax ci jëmmi weer wi, farata yeeg sunna yeeg ngëneel yeeg yu ni mel, incha Allah.